Mbëggeel saa su ne mu waane boppam, wane ni mu mënee dugg ci nit ak noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Mami amore, nopp naa la ba mu jeex, mi amore. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Yow xam nga ni ma la fonkee, jaral nga ma lu ne, ma chérie.
Maa ngi xool sa bànneex.
Bébé, man daal damaa jommi. Fu mu toll nii rakk ji la indi ci kër ga. Xaw ma dafa bëgg di defanteeg man, xaw ma lan la si jublu. Jommi laa def nii.
Te yow da nga koy seetaan mu indi rakkam ci kër gi. Kon de nga doon manquant. Gis nga njëkkee léegi yii li ma leen xamal dafa bëri, surtout maa moom bosam dafa capable, coupable, criminel, te dafa convenable avec danger. Gis nga kooku hypocrite la.
Yow de xam nga ni mu ñëw fa benn jour, deux jours laa la may, dama koy dégager. Te man xam naa ko, loo si wax lu nekk rek xam naa ko. Koo bàyyi ñëpp maa leen dajal, xam naa bu baax li mu capable.
Kooku mënoo koo xam. Kooku daf la jàppee da ngaa matérialiste, te déedéet, matérialiste oo, da ngaa réaliste. Te gis nga kooku man maay koy dégager boo ko dégager wu ci kër gi. Yaa ngi may dégg?
Maa jommi ak effort yi ma def yëpp, effort yi ma def yëpp.
Ak fi ngeen jaar yëpp tamit.
Ba pare Medzo léegi dafa commencé changer. Li ma def yëpp comme dafa commencé dañ daal.
Moom de woo na naar ci guuxum soow, woo na nit ci lu mu mën. Sa njëkkay boobu dafa sikk nit taat buy bañ tubay, waaye man maay koy réglé. Te xamal naa leen, yow lu ma la sant lu ndaw dongu la, réglé sa jëkkër te kooku day génn may ñu kër gi nag.
Waaw, koo xamante ne du ma ko tudd.
Lan?
Du ma ko tudd di, ndax bu ma ko tuddee Medzo daal sama kaw.
Kon nga bàyyi
mayu ma ko jàmm ca kër ga, mayu ma ko sàmm, xam nga ma. Mayu ma ko jàmm, mayu ma ko salaam, mayu ma ko sax fu mu tubbee naakaam. Lu ma ko fekk ci kër ga muy laal, ma ne ko tegal di ko yemale. Mais xale bi moo ñàkk jom, wow bët.
Doo jouer ak moom noonu de, da ngay ñëw ci terrain bi muy jouer nga jouer fa, doon kii doo di garder. Xam nga lu ma bëgg, jouer ak moom rôle hypocrite. Te lu mu la may nga jël, te lu mu la jox nga yóbbu ko sa biir kër toog. Lii de laa gis, melal ni ku ko bëgg, ni mu la mel noonu nga koy melal. Bàyyi ko muy def lépp, ngay màtt di ëpp. Ni muy def ngay def ak moom.
Màtt di ëpp, yow man xam nga yooyu man du sama mbir. Man damay ñëw rek teg lépp ci axe.
Déedéet, da nga koy jéem nag. Fi mu toll nii nga koy jéemee.
Dégager ko.
Moo ngi doog a yëngal li war a yëngu nag. Te di nga ko def de.
Sama kër ga coow daawul am, mais chaque jour mënu ma xëy suba ba ngoon te maag Medzo laa leen mënul.
Loolu ngay bàyyi te xooyal galaas seral ko jox ko mu naan, nga naanaa la yow. Coow li ngay arrêté, da nga koy may lu mu bëgg.
Waaw, mais man su ma ko waxee Med mu wax Medzo li mu wax Medzo loolu la Medzo di gëm. Lu ma wax da koy jël coppati ko tig ko nele mel ni du man maa jabaram, man la takk indi ko ca kër ga.
Loolu yëpp mënuma koo gëm. Xam nga lu tax? Bu guddi gi ne salaw, yéen ñaar yéenay des ca néeg ba. Kon yow mën ngaa récupérer lépp li nga soxla. Yaa ngi may dégg?
Man daal damaa yaakaar ni li ma def mooy commencé di dañ, loolu kese la.
Jëlal tigresse bi nga ne ko faax ci biir kër gi mu toog. Nekkal tigresse saa la wax, neel faax ci kër gi toog te bàyyi maa guerre bi. Boo ko mënta lijjanti, man ma lijjanti ko. Yaa ngi may dégg?
Kaa bi dina critique de.
Critique?
Ñu may wax pareegu ma tamit.
Du ma sa critique ak man, damay yor lu critique. Sama kaa lépp day seet, dara du yëngu. Li ma la sant lu ndaw dong la.
Yow moom xam nga ma, t'inquiète pas, man dama koy def comme ni mu waree. May ma ko jàmm, may ma ko salaam ci kër ga laa la wax.
Waaw, njëkkee
Mais la ma defoon mooy commencé dañ. Def def gaa yi commencé dañ fi mu toll nii, lu ma wax bu ma waxee suukar sax mu ne xorom la.
Nga dellu ca def def nga ngay demaat dolliwaat ca. Sàppalil mbir mi mu colli. Sàppali, da ngay sàppali. Doo ko bàyyi noonu de. Ma njëkkee léegi man damaa xamul lii pour lan la. Ñoom duñu dund, duñu bàyyi nit ñu dund seen teraanga àdduna.
Maa ngi ko fekk muy wuy téléphone.
Leer na ma ni faram lay waxal, dafa am jëkkër am far ci wet gi, bëgg a tas day sëy bi, danaa day farantu, bëgg koo defee fenn fu dul sama kër. Man loolu duma ko nangu. Sama kër bu ma ko jëlee intimité moo tax ma ak sama jëkkër, keneen bokkul.
Te da ngeen a war a am seen intimité sax. Loolu ngeen war a am lépp tëju.
Mu ngi guddi de.
Da ngay jóg dem. D'accord, on y va.
Ñu commencé ngelaw laa ngi commencé neex, guddi gi day neex.
La.
Ah waaye yow mais yow ubbil buntu bi kalang kalang nga nekk taxaw fii bañ a wuyu.
Waaw, mais da nga mën a ubbi sonné rek ñu ubbil la. Xanaa nag dinaa teg li ma doon def soog a ñëw. Lan mooy sa problème?
Non, yow yaa doy waar. Yow sa kër kenn du fi ñëw sonné benn yoon nga ñëw ubbi.
Booy, comprendre naa, naaj bee tàng rek, ñëpp a mer instant yi. Xam nga lan la?
Waaw.
Duggal si biir laal clim féex tuuti ñu waxtaan.
Booy, man non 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 booy, man aw ma temps ay duggaat ci biir nii toog. Man dama am fu ma war a dem, dama bëgg ñëw pour nga gunge ma. Kaay gunge ma ñu dem.
Afro fils, lan nga defaat ci dëkk bi?
Booy, man defuma dara. Hôpital laa jëm. Booy, qu'on se dit la vérité. Booy, depuis la fois passée bi nga ma waxee waxu Ngone, booy, je n'arrivais même plus à dormir. Affaire bi daf ma commencé traumatiser. Du coup nag ma ne naa ñëw nga gunge ma hôpital ma dem xool même bu dul dara, parce que àdduna wóorul quoi. Boobu ba tey booy nelaw ma guddi, nelaw ma bëccëg, sama xel mi yëpp ci loolu la nekk. Te même bul dara booy, man nag booy bi am nañ intimité. Yaa ma gën a xam, xam nga rek il faut que ma dem xool quoi.
Man xam naa ne même boo jaaywul soow, ña demoon jaay taxal nañ la soow bi.
Rip.
Munoo ci mucc.
Waaw.
Mais côté boobu aussi tu as bien réfléchi quoi, parce que xam nga rek nit tamit amoo lu dul sa wér gu yaram.
Si si.
Bu normalul mënoo liggéey, bu normalul mënoo tranquille, bu normalul mënoo def dara. Te aussi c'est très normal ma nit ma am lu ma lu tee sama xel, ma nit ma waxtaan ci ak yow.
Yoon la.
Xam nga rek moo gën a wóor, parce que mooy li ma la fois passé rek, booy yi mooy loolu, foog nga def nànk.
Si si.
Mais beneen bi mooy booy fii instant yi dama xaw a jàpp. Actuellement bébé dafa génne te xam nga rek am na yu bëri yoo xam maa ko war a def nii. Su ma sañoon ma nga dem nga jël say propre responsabilité. Tu es majeur booy, nga dem nga taxaw waxtaan ak ñoom, wax leen sa problème, ñoom ñu xool lan nañ ci mën ñu wax la. Pour man c'est simple que ça ngay ànd ak man, loolu mën na la gën a kii.
Booy, garaawul. Yow bu leer daf ma leeroon ne di foog nga jéem a teg bébé patati nangam ak nangam. Booy, mënoo maa dimbale ak ay waxu bébé. Man su ma ñëwee am problème koy am naa droit pour nga consoler ma suñu yeggee. Mais yow leer na la, xam nga ne man ñeme ma hôpital. Nañ dem nga gunge ma, nga naan ay waxu bébé ak yooyu noonu.
Booy, ku ñemewul hôpital daa fekk feebaroo. Lu ma lay wax mooy que ni doo gone. Jëlal say daal takk ba mu dëgër, jaar nii xam nga yoonu hôpital. Nga dem booy ñu xool la. Après ñu daje.
Baax na.
Payet.
Baax na, amul problème, amul problème, garaawul. Man dinaa jéem a ko quoi, parce que man la quoi, te man du ma nelaw. Baal ma dem, su ma demee lu mu fa jël après dinaa la ko wax.
Waaw, baax na.
Booy.
Léegi dara, on se capte.
Waaw, d'accord.
Ñu daje la payet léegi si kanam.
Bi dëgër na de.
Waaye nank rek ngay tempo kër jàmbur nga bëgg a ubbi buntu bi.
Ubbi lii, ubbi lii, yow da ngaa bëgg wax quoi.
Mais ñu daje léegi ah.
D'accord.
Léegi.
Ça va Thiat?
Ça va Thiané.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Tey nag boo gisee ma woo la fii, lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole.
Dëgg la.
Te umpale woo ne Sadio sama mag la. Waxuma sax mag parce que Sadio romb na sax mag ci man. Mooy sama yaay, mooy sama papa. Bon, kon tey merci. Kon tey su bëggee dara dama ci war a dox wax ci moom balaa muy jóg. Ma bëggoon ginnaaw Sadio yow la bëgg te yow la fas yéene tàkk. Sëy du benn fan du ñaari fan. Ma bëggoon loo ko jàpp benn nga gën ko yokkaat fukk ndax bëgguma lu ko metti. Bu ma sañoon ci jàmm rek lay nekk. Ginnaaw nag yow la choisir, ma ñëw di la gën a ñaax ci loolu pour nga gën ma ko jàppal. Incha Allah.
Thiané, dégg naa li nga wax bu baax te li nga def ni c'est très normal. Sa mag am lu mu siy dugg, lu muy dugg ngay xool ba xam loolu baax na ou pas. Li nga def nii lu baax la vraiment, maa ngi la siy sant lool.
Day wane ni am na foo ko teg, aussi day wane ni bëgg nga ko. Mais dama bëgg nga xam benn affaire nga sama diggante ak Sadio ci am xalaat. Sadio lu ma bëgg benn bëgg naa ko, fu ma teg teg naa ko fu ko raw. Sadio ma lim ma jaral moo bare, dama bàyyi lépp ndax moom. Incha Allah sama diggante ak moom du am benn problème. Naa ko toppatoo, naa ko téye, naa ko mat soxna, naa ko mat lépp, te xam naa li ci sëy.
Ah, man de vraiment loolu soo ko defee dina ma neex.
Daal la sa xel di nga ñaanal ma sëy bi am si jàmm ak salaam, neex bañ a mel sa bos ak Dev nag, dégg nga.
Ah, sama diggante man ak Dev moom beneen histoire la. Ñaan naa Yàlla sëy yëpp bañ a mel ne sama diggante man ak Dev. Sama xol moo ma tooñoon rek, ma bëgg ko torop, mais bon, jàngal na ma aussi lu bari.
Dëgg la.
Instant bii moom nañu dagg histoire boobu rek, xool yi leneen.
Incha Allah Yàlla baax na.
D'accord, incha Allah.
Ok, waaw.
Allez, bye bye.
Ok, merci beaucoup.
Ok, je te laisse.
Ciao.
Allez, merci.
Yow kan moo la rangé loo sama table?
Dara, dama gis ne bañ ndikkee ba tey rek bagage yi rangé bi ko, moo tax ma ne xaaral ma rangé ko.
Dangaa bëgg a wax damaa salte di xool sama sikk.
Bul wax loolu yow tamit, xam nga kër gi man ak yow rek ñoo fi nekk, moo tax ma lay jàppale rek di la ranger bagage yi.
Buñ fi nekkee maa ngi yow kese maay sëy ci kër gi, donc mën naa ko defaral sama bopp.
Du dara. Medzo sama mag la te jabaram nga, man sama jabar nga, looloo tax ma lay jàppale rek, du dara.
Arrêteel de. Medzo laay sëyal, sëyuma ak goro, waxuma ak njëkke. Mën naa ko ranger sama bopp. Kër gi sant ñu la fi lu dul lekk jot nga ñëw lekk ba suur naan, boo paree nga dellu sa nekk. Kenn yëkkatiwuloo la fi bant, mën naa ko defaral sama bopp.
Ah, goro yi ak njëkkee yi ci sëy bi lañ bokk de.
Boolewu ma ko si man.
Ñoom ñëpp ci sëy bi lañ bokk. Dangaa war a xam ne Medzo sama mag la te gëm naa ne sama nekk ci kër gi neexu la, mais kër gi mënoo ma fee génne.
Mënuma la fi génn de, waaye na la leer ne la kër gi doo fi am jàmm. Nii rek ngeen di def bu ngeen waree sëy, du ngeen sëy di wër di taxawaalu ba seen sëy tas, ngeen wër nag naan sama fameek sama mag sama rakk moom laay nekkal. Pour lan ñëw bëgg a tas sama sëy? Loolu du nekk. Sama ménage permettre ma kenn mu dugg si.
Gis nga sa ménage jéemuma koo tas, aw ma ci intérêt sax pour tas ko. Gis nga Medzo sama mag la te moom moom kër gi, te gis nga kër gi man ak yow ñoo fiy nekk, mu lay neex mu lay naqari.
Medzo moom moom kër gi. Maay jéeg di fi sëy, kër gi samay wax lañuy dégg. Buñ naan kilifa man la ñuy wax, ndax maay wax ñuy appliquer.
Loolu nga foog dee da nga jàpp ni yaay wax ñi appliqué, loolu nga foog. Sa xel mi ngi lay nax, bàyyi sa xel mi ngay fowee. Nee nga damaa tas sama sëy pour taxawaal pour ñëw fii, loolu am problème. Loolu nga gis sama sëy bi su ma ci waree dellu naa ci dellu te du ma la jégal, du ma la ci tàggu. Gis nga kër gi mënoo ma fee génne, mënoo ma fee dawloo, mënoo ma fee xofloo, fii bougé ma fi centimètre, man ak yow ba mu jeex, ndax yow bëggoo jàmm. Ba ma ñëwee ba tey maa ngi lay neexal, lu ma def ndox mu sedd nga xëpp ci ndox mu tàng, dafay jeex, dootuma la may toog ci kër gi.
Boobaa dootoo ko defati ndax sa génn day gaaw torop. Kër gi du maag yow ñoo koy bokk. Li ma doon la may sax di la ko muñal laa dul defati. Dañuy xool du wër ngeen ba dajal seen famille ñëpp am Sofia indi Sofia di ma ŋànk sex kayaab bi. Yow nag mu jaral la nga ne dangaa tas sa sëy pour ñëw fii régler ko. Tuuti nga ci, dama leen a talagul. Mais su ma paree ci Medzo ci seen famille laa jëm, kenn par kenn.
Te ngaa yem ci Medzo muy sa arrangement. Suñu famille boo ci duggee di nga ci bëgg génn mu tëla. Yow ñun ñoo tax Medzo indi la ci kër gi. Yow fi nga nekk di taxawaalu di wër, yow ñëpp xam nañ la, dañ laa ba ci biir. Yow boo fi toogee ñun ñoo tax, ak ñoo war a jox cër nga respecté ñu.
Yaa ngi doog a wax loolu moo leen metti. Li ma nekk ci kër gi di fi sëy mënoo leen ci dara, doo leen ci naada tamit.
Li ma teg ci kër gi man la, maa ko liggéey te dinga ci xam dara. Aw ma sax nag temps nekk fii di wax ak yow, te c'est la première fois, c'est la dernière fois ma ñëw fekk la nga naan dafa am benn kopp boo yëkkati sama kër. Walaay bëgguma benn coow.
Yow oto bi dala fay bàyyi di dem. Aw ma leen lu may wax ak yow, dangaa tardé. Jeeg dina nelaw ba heure bi ba ay ndabam nii sa njëkk di la ko yëkkati ngay wax.
Xanaa nit bu la woowee sax dina la wax mbaa mu jox la.
Yow Philippe, lan mooy sa problème? Lan lay doxee si mbedd bi nga may yuuxu, lan la?
Kon man waruma la soxla.
Ban soxla nga war a am si man?
Amina, man xam ngeen sama àdduna yëpp soxla bu ma ci munti am yow la. Yow xam nga loolu. Yow xam ngeen ne man lépp lu ma am ci àdduna yow la. Lan la? Man munuma la woo nga wuyu ma, su may waxee yow doo ma faale, nanga woo ma déglu.
Pour lan ma lay wuyu? Ah? Wala ngaa fàtte li xew si ginnaaw? Wala ngaa fàtte li xew si ginnaaw? Gis nga Philippe, man nekkuma fi pour nga may maltraité, def ma comme sa mbaam, bu tayee nga dóor, bu subaa nga mbéj, ak di ma kar ci mbedd mi lu di ma maltraité. Man amatuma temps boobu. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax?
Dëgg la. Li ci ginnaaw nag boo ko bëggee indiwaat da ngay sonn. Mais yow sa àdduna xam ngeen ni man benn nit laa bëgg muy yow. Amina, il faut que nga déglu ma, il faut que ñu waxtaan man ak yow. Instant bi sama bopp dafa fees, munuma lekk, munuma naan, nelaw sax duma ko def. Su ma lay woo doo ma nangoo jël. Mais fàtteel li ci ginnaaw, am na lu ne ci kanam, ñu jéem a avancer ci loolu. Te yow bul fàtte, chaque jour dañ daan toog samay problème, amul lenn lu ma la ci nëbb. A ba Z lépp laa la wax. Mais boo gisee maa ak yow xeex bee xuloo bi, bu tayee ma dóor, bu subaa ma saaga mbéj, dugg ci loo xamante ni mooy loolu. Te après man maa wëlbatiku di la neexal.
Si loolu nag laa sonn. Ñu nekkee ba léegi effort yëpp man la. Loo bëgg suba ba ngoon man maa ngi si. Musuma laa bañal dara. Te yow jàppee woo ma comme nit, mbaam nga ma jàppee.
Bul wax loolu.
Déedéet, loolu lay wax. Parce que li am laa wax, dama sonn. Loolu moo tax ma effacé la sama vie. Waxal li ngay wax, damay dem.
Amina, yow boo sonnee ci man rek, xam nga ni mu demee, mbëggeel moo ko waral. Mais dinaa la expliquer benn affaire. Amina, boo gisee man ak yow bi ñu nekkee mënuñu woon am jàmm. Heure bu ma toogee ak yow chaque jour, xam ngeen dama la bëgg, yow xam nga loolu. Xam ngeen ni man bañuma la, dama laa bëgg. Mais heure bu ma jékki-jékkee rek am lu ma dikkal, may créer ay problème di xeex ak yow di xuloo, day fekk day am affaire yu dellu si sama bopp. Ndax Amina, bi may gën a nekk xale, aw ma woon jàmm sama kër yaay.
La yéen xanaa dangay bañ ñu sàcc la.
Bi maa yee yër de.
Wóorul de, dëkk bi léegi daa toj de.
Dëkk bi daa wóorul de.
Mais naka mu?
Maa ngi nii, soxla woon naa la bala ngaa dem ci biir.
Maa du affaire xaalis. Daa teel de. Xam naa la dangaa bëgg xaalis.
Garaawul, yor naa xaalis yow tam, li nga ma jox barki dem dafa jeex.
Ayca kon waaw, maa jàmm la.
Waaw, jàmm la du jàmm.
Ayca kon.
Jabar ji ci kër gi. Sonn naa de.
Lu mu defati?
Man daal damaa xëy fekk bagage yi fi ñu doon ndékkee. Bagage yi rangé guñ ko. Ma yëkkati bagage yi rangé ko, amul lu ma waxul, bàyyi lu ma dara. Xas na maa xas a xas ba mu ràpp, te xam nga ni man jàmm laa bëgg. Xuloo indiw ma fi, ay indiw ma fi. Te damaa xam ne yow li nga nekk sama mag, am naa droit ñëw sa kër. Mais yaa ma tooñ parce que man waxoon naa la nga wutal ma fu ma nekk. Xam nga jigéen ak moroomu jigéenam. Amul lu ma waxul nag, dama la koy teel a wax parce que man bëgguma ci benn problème sama diggante ak moom. Moo tax ma ne woon naa waxtaan ak yow ci loolu.
Ok, dégg naa la quoi. Te mooy li nga wax rek, maa la tooñ, mais tamit tooñu ma la. Lu tax ma ne maa la tooñ mooy que ni wax nga ma yóbbu la fenn parce que peut-être xalaatoon nga lii. Mais lu tax tooñu ma la mooy que ni Mariétou mënuma yor sama kër Ngay sama sœur am problème, ma lay jël di yóbbu feneen te espace am fii. Bon, du coup loolu moo tax ma indi la fii, mais du lenn. Sa diggante na ak Sofia mooy li ma la tout le temps. Yow xam nga Sofia, dootuma la wax mooy kan. Lu ma lay wax daal di la ko ñaan mooy à chaque fois del moytu, parce que jigéen moo mel noonu. Am na fu jëkkëram di toll ci moom, day dem ba di ko fii rek ay mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal. Loolu jikkoy jigéen la. Mais yow lu ma lay ñaan mooy sois mature, nga xool nooy def ba comprendre ko, xool nooy def ba mën a nekk ak moom ci biir kër gi, mais pas nga koy topp ci lum lay woo. Bu dee coow la bëgg, yow war na koy man bëgguma coow.
Mais dama koo daw ba sonn.
C'est vrai.
Daw naa ba sonn.
Mariétou, man xam naa la, maa yow ñoo bokk, te je sais que ni ay affaire coow bokkul ci yow, da lay sax déranger. Bañ na ko ba bu ñu mosoon di àkk ci sa suñu waajur lu ñu xanaa mezzo la, parce que mosuñu xalaat loolu ci yow. Parce que mooy li ma am na éducation bu ne ci yow boo xam ne jox nga ñëpp cër, respecté nga ñëpp. Te je sais que ni bébé même lu mu doon doon sa moroom jox nga ko cër parce que sa jabaru mag la. Te je pense que yaa ngi taxawaay boo xamee ni comme si que yow su ma fi newul en fait yaa ngi taxaw sama taxawaay. Je sais que ni yaa ngi def le tout ba nga xamee ni sama absence teew di nga mën a taxaw si sama place pour bébé wala bañ a jot jooy dara. Mais moom mën na bañ a gisee noonu, moom mën na gis ni à ce que ni
Te sama yaay amul woon jàmm, te moom rek laa bëgg sama àdduna. Mais sama papa du ma ne nag ku bon la, te baay bu ne baay nga, waaye boolewu ma ko ci góor yi mën a teral jigéen. Da daan jàpp sama yaay di maltraité, di ko saaga, léeg-léeg sax da koy dóor sama kanam. Loolu nag moo dem ba nekk sama bopp. Su ma génnee loolu sax laay bëgg di def, dugg ci affaire yoo xamante ni man comprendre ma. Moo tax su ma toogee ak yow bala yooyu dikkal ma rek damay dof di def ay affaire yoo xamante ni mooy loolu. Mais mën nga ma jéggal, mën nga ma muñal.
Philippe, loolu sa vie la, yow la concerné. Man sa papa lu muy def sa yaay, man loolu concerné wu ma. Sama diggante ak yow moo ma concerné woon, te yow loolu yow yaa ko waroon a xeex bañ sa papa ni sama doom ji man la nduru. Mais yow defoo loolu. Yow li sa papa nekk di def sa yaay moom nga doon essayer si man, mais du continuer.
Bul wax loolu.
Déedéet.
Amina, essayé wu ma de, amaana métit bi la rek. Bu doon yow it noonu ngay doxalee rek. Jàppale ma nga fàttali ci ginnaaw, ñu jéem a avancer, ñu xool leneen. Am na leneen lu ma war a def. Te xoolal yow, boo ma xoolee nii sax xam ni nekkatuma nit. Jeex naa, lekkuma, naanuma, defatuma dara dara. Amina, jàppale ma. Man yow rek yaa ma mën a soutenir, yow rek yaa ma mën a dimbali. Xool problème yi ma nekk nii di dugg ci yoo xamante ni xaw ma sama kaso sax xaj man dund bi may dund dee sax moo ko gën.
Loolu sa problème la, yaa ko indil sa bopp.
Jàpp ci Amina.
Néew ma nag ne den duma la baal de, mais bala ma duggaat si yow dinaa ko xool ba xoolaat.
Waa léegi wax ma lan nga bëgg ma def ko.
Yow xamoo lu ma bëgg.
Ankay.
Xamoo lu ma bëgg.
Bis ni ki tey dinaa xam yaay kan.
Yow li ma bëgg xamoo ko. Sa wax ji taxul ma duggaat si yow de. Bala maa duggaat si yow dinaa ko xalaat ba pare di soog a duggaat si yow.
Amina, bul fàttali ci ginnaaw nga bañ a fàttaliku, ñu jéem a avancé. Man ak yow xam ngeen ni sax du jeex, mais jàppale ma ngir Yàlla yonent bi, jàpp ci Amina.
Sa wax ji mënuma convaincre, bàyyi ma moo xalaat. Philippe, man yow yaay sama premier amour. Kon tey su ma sañoon du ma nekk fii di tourner la page. Est-ce que yaa ngi comprendre lu ma la wax? Néew ma na ni du ma duggaat si yow parce que dama la bëgg, mais bala maa duggaat si yow foog ma xoolaat ko bu baax.
Yaa ko wax, xol du bëgg di bañ. Kon jàppal ci man rek moo gën. Yi fi daan am nag yooyu dootu fi am. Boo xalaatee nga xalaat lu baax.
Baax na, naa si xalaat.
Da nga bëgg a récupérer jëkkëram, bëgg a doxee neneen ak moom. Jigéen la. Yow daal lu mu lay mooy nekkal mag, comprendre ko. Bu lay woo si coow, dawal nga dem sa yoon. Bu yëkkatee dara sax di la wut si, dawal nga dem. Su ma ñëwee nga rendre ma compte, man ma régler affaire. Parce que c'est pas pour rien te moo tax ma indi la fii.
Sax na amul benn problème, comprendre naa ko bu baax.
Waaw, man yow laa am te xam nga rek ku la laal tamit laal ma.
Te bëgguma ñu àgg foofu.
Te bëgguma def dara sa jabar lu ko metti wala mu koy wax.
Waaye gis nga Ah.
Mais ne ko mu bàyyi di ma xas.
Est-ce que jotoo koo dóor sax?
Def mu ko dara, ne naka mu bàyyi di ma xas rek.
C'est sûr, mais waxoo ko benn mot boo xam ne nii bon mun nga si rus suba wala dara?
Non.
Moom it waxu la dara?
Mu garaawul, loolu lépp garaawul, mais man daal na mu may jàmm rek ci kër gi.
Ok boy, li mu la rek dëkk yomb na, danga koy dimbali parce que moom mooy sëy, certes am na droit mu wax la yenn wax yi. Boo koy dimbali bëggul, bàyyi ko moom mu def, yow nga dem toog sa néeg, coow li jeex. Mais en tout cas lépp lu ma teg ci kër gi, muy lekk di naan di lu mu mënti doon, xamal ngi am nga ci sa wàll te nit du la ko xañ. Est-ce que yaa ngi comprendre lu ma la tout le temps? Sois mature, gérer li ngay gérer mu jeex. Coow bi commencement bi la rek, mais day jeex après. Beneen bi mooy Papis. Papis dama koy woo ba sonn, mais man mënuma ko jot. Lan moo tax?
Papis du la jël. Danga koy woo ba sonn, du la jël, ndax xam na lim def. Moom doful, xam na lim def bu baax, du la jël. Soo solu sa daal dem fekk fi mu nekk, doo ko mës a jot.
Ah mais à moins mu jël ma sax, maa moom ñu échanger, mu xam lan laa koy doyee. Mais nit ki tam bu lay woote jëloo ko, mënoo xam li xew.
Papis du la jël de.
Wala moom lii la doon xaar tamit.
Ah, lii la bëgg kay, parce que nga def dara ñu wax la nga bàyyi. Kon déjà moom lii la bëggoon. Man daal moo doon yow, bu fa demati, bàyyi ko tout tranquillement. Moom xam na lu bu baax te dalay daw.
Mariette, sa diggante Papis kañ laa ciy jóg? Papis taxaw nee la: "Mariette, may naa la baat, dema sa yoon, ma dem sama yoon." Laa bu boobaa man ma gën la jël en charge, di la wax fooy jaar ak fooy taxaw. Mais laa ni noonu dinaa ko topp ba jot ko, ñu toog ñu waxtaan, ma xam exact lan moo ne ci moom.
Dinga ko yéex a jot.
Loolu dina la noppal, dina ko noppal moom it. Yaa may dégg?
Papis de du la wuyu. Boo ko karul si mbedd yii, yoon bi muy xëy, yoon bi muy aw, dinga ko yéex a gis.
Ah, baax na. Boy, en tout cas laa coow laay bañ. Man jàmm laay wër instant yi. La ngeen togg añ ak ku togg añ ba pare?
Fii ñemewu ma fee laal añ. Man mi xëy di dépenser table bi ñu bëgg a damm samay baaraam. Waañ bi de jegewu ma ko sax, sama néeg laa nekkoon boobu ba tey.
Tapet bi si yow du deñ mukk.
Ñemewu ma aw.